Aouzu billahi min asheytaan arrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala mursila rahma sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Barke Xaadimu Rasul. Bokki jullit yi, bokki taalibe, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara bu baax, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara yi Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, ñu di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi te wéral ko. Yàlla na yàggale naale mag ña te toftal ci yéeney boppam te ànd ko moom ci barke Xaadimu Rasul. Di ñaan kenn ku nekk ci ñu nit, yàlla na nga jëf ci sa taalibe lu Sëñ Tuubaa nangu te gërëm ko ci barke Xaadimu Rasul. Di nuyu jataay bu am solo bi nga xam ne benn barab la ci barab yi Sëñ Tuubaa yi, di waa daayira Muqaddimatul Xidma. Noo ngi leen di nuyu ci turu daayira Safinatul Amaan bi nga xam ne moo lëkkale réseau yi nekk ci Touba yëpp. Noo ngi leen ci ziar baax di leen nuyu. Tur yi nag muy tur woo xam ne Cheikh Sidi El Muxtaar moom Cheikh Mamadou Lamine Bara, yàlla na Yàlla dolli ko ngërëm te dolli ko leer, moo nu joxoon tur wi fële ca kër Ngànna ci ziar buñ amaloon doon ko fa ziar ci at yi wees woon. Daayira bi it di mbokki taalibe yoo xam ne ci dëkk bi lañ nekk di Touba, doon taalibe sëñ Touba it, dégg sëñ Touba ci lu bari it, am yéene it liggéeyal sëñ Touba ngir làq ngërëmam, ngir sëñ Touba kenn ku nekk ci ñun xam na ne bi mu tukkee tukkeem bu mag bii mu tukki woon ci tukki bu am solo boobu, bi mu ñëwee rek dafa wax loo xam ne kenn ku nekk ñun waroon na nga di ko liggéeyal sa àdduna, sa girub dund, muy ij'al ruju'i ila qawmi saadatana wal takfina yawma jami xalqi niiraana. Waaye loolu doyut, waxoon naa ko léegi, mu xaq mu wax ne wa xaq di xawaayi jël lazina daamu fi xidmati wa ablahum maaraamu. Kon loolu war naa tax kenn ku nekk ci ñun futtiku liggéeyal sëñ Tuubaa sa kéemtalaay kattan. Mbooloo mi nag bañ déggee loolu muy bayit sëñ Tuubaa yooyu lañ futteeku ci liggéeyal sëñ Tuubaa ci fànn gi nga xam ne fa lañ féete, muy câble réseau. Noonu nag ay taalibe ñu nekk ci dëkk bi yoo xam ne lépp li sëñ Tuubaa bind yër nañ ci lu bari, ba tax na liñ bëgg ci dëkk bi muy wormay Tuubaa kenn duñ ci jiitu, ndax kenn gënuñoo xam li sëñ Tuubaa bëgg ci dëkkam bi, ndax dëkk bi sëñ Tuubaa da ko liggéey, da ko sancoon ci liggéey ak jaamu Yàlla. Kon benn murit boo xam ne bëggug sëñ Tuubaa ngay dàkk wurte génn bëggug sëñ bi, te bëggug sëñ bi mooy tënku li ndigal, tënku ci ndigal yi nga xam ne moom la Cheikh Mamadou Mountakha bëgg ci dëkk bi, ñu di ko bëggale. Ñun réseau nag suñu yéene mooy waxtu wu nekk ñu ngi jël suñuy addiya di ko yóbbu Touba ca kanam, di ko yóbbu ci barab yu bari yoo xam ne barab yu ñuy liggéey la Sëñ Touba la. Yàlla dogal na nag Muxaddamatul Xidma doon nañ ko xalaat ci jamono yi yëpp, jamono yi wees yëpp, ngir bëggoon fay ak si joxe fi sunu liggéey. Waaye tey la ko Yàlla dogal ñu waaj ko waajtaay wu gàtt nag, waaye incha allahu taala li tàmbale ci tey ba ilaa ajala musamma sunu addiya da dut fi dàkk di ñëw, ngir xam nañ ne fii barab lay ci barab yi nga xam ne barab yi sunu borom subhaanahu wa taala yi la, te wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a llahi ahada. Kon nag barab bii barab bu am wàccuwaay la, te kenn ku ne gis na ci Cheikh Mouhamadoul Moustapha Mbacké ni mu ci sonn woon, Cheikh Amadou Fadal ak njaboot Sëñ Tuubaa yëpp, ba ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi. Kon nag kenn ku nekk ci ñun Yàlla na ci yow nga def indi sa addiya. Xëy na ñi xam ne Muxaddamatul Xidma barab la bu ñu yóbbu addiya sax bariwul. Loolu nag xëy na ci côté médiation xëy na fa la dese. Te it xam naa murit gi ñu bari xam dafa am barab yu ñu gën a xamee ci laaj. Barab bi nag dafa mel ne bokku ci barab yi nga xam ne dañu naan jox ñu, jox ñu, jox ñu, waaye kenn ku nekk war nga xam ne am na lu la fa war nga war koo warloo. Loolu nag la réseau yi xam ba tax ñu tënk seen addiya. Addiya jaa ngi nii, sëñ daam mën nga ko jottali sëriñ bi, tegal ñu ko ci loxoom, ñu barkeeloo ko. Incha allahu taala fas nañ yéene at mu jot danañ ko fi indi di leen ko ziyaara ngir di leen ko jàppale ci liggéey bi Sëñ Tuubaa bi nga xam ne yéen a ngi koy def ci jumaa ji nga xam ne mooy barab bi nga xam ne kenn ku nekk gis na ci mag ñi niñ ci sonne woon, te tudd na léegi Cheikh Amadou Moussa te am tudd Cheikh Amadou Fadal ak Cheikh Abdoul Ahad. Kon nag lii moo doon sunu ziar. Ñuy wax ne it lii defal nañ ko mbooleem taalibe Sëñ Tuubaa bu nekk ci dëkk bi, rawatina sunu clients yi nga xam ne wax dëgg Yàlla ñoo ñuy seetaan. Bëgg nañu it incha allahu taala lépp lu ngeen ñu jox ci image danañ ko teg ci dëkk bi. Ñun nag bañ comprendre ne Sëñ Tuubaa daa am lu mu bëgg ci dëkk bi, te dëkk bi wute dëkk yu bari Lañ xam bu yàgg ne Touba am na lu fi war a jàll ak lu fi war a jàll. Moo taxit xam nañu chaîne yi nga xam ne moom la ñuy diviser, xam nañ ko bu yàgg, parce que ñu dëkk ñëpp ci dëkk bi lañ juddoo, te it ñu ci bari ci ñun wala ñëpp laay wax sax ci yoonu lañ juddoo, seen waajur ci yoonu lañ juddoo. Kon nag loolu ñun teel nañ koo comprendre ba xam war may dëkk bi, rawatina barab bi di masjid bi. Loolu moo tax incha allahu taala koor yeeg man dama doon diirub màggal, diirub koor gi dama doon diviser image yi nga xam ne fi lay bàyyi ko. Loola fekkoon ngeen ñu doon ko def, waaye xëy na amuñu ci woon seen ndigal nag, ak it gën a xam liggéey bi dëgg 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 ni ñu koy defee ba mu gën a jaar yoon. Loolu incha allahu taala danañ ci jàpp jàppin wu am solo boo xam ne dana wuuteeg jàppin yi njëkk. Bu soobee Yàlla dal, lépp loo xam ne ni image lay doon buy bàyyi ko fi barab bi, danañ ko ànd ak yéen di leen ko diviser ba bokki taalibe ak bokki julli yëpp mën cee jot. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa daaira Safinatul Amaan ñoo ngi leen di delloo nuyoo ci turu daaira Muxaddamatul Xidma, di am mbégte lool tey rafetlu jéego yu am solo yi nga xam ne seq ngeen ko ba ñëw ci barab bii ngir waxtaan ak noonu ak andi seen addee ni ngeen ko waxee léegi, yoo xam ne da ngeen a bëgg ñu dugaleel leen ko ci liggéey Serigne Touba bi nga xam ne moom la ñuy sumb. Ñu di leen wax ne kon addee yi agsi na, incha allahu taala. Fas nañu yéene benn fanub safar bu ñu tàmbalee opération màggal gi nga xam ne moom la ñuy jublu si liggéey bi, dañ leen ko dugaleel ci biir liggéeyub Serigne Touba boobu. Liggéey bi nag ñu ngi koy rafetlu bu baax, ndax ni nga ko waxee léegi ñu ngi koy suivre. Kenn ku nekk ci nun sa kër am na ay câble de réseau yu fa nekk, yaa ngi seetlu itam la nga xam ne moo ciy dox. Xëy na yu ci baree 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 bare ci li ñuy faral di gis image la yoo xam ne yu jëm ci diine lay doon. Loolu am na solo lool. Ak xëy na léeg-léeg yoo xam ne yu yeete lay doon, yoo xam ne njaboot gi duñ ci soppi ko. Loolu it ñu ngi leen ci sant, di leen ci gërëm, di leen ci encouragé, ndax it ni nga ko waxee léegi, barab bu fekkee da nga caa bokk, bokk ci ña ko sos, ndax say wayjur ak say maam ca ña ko sos lañ bokk, la koy dëgëral di ko saxal, yow ca loola nga war di xëy, ca nga war di gont, waaye lu koy màbbu lu ne da nga ko war di daw. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin ba ngeen xamee loola ba nekkoon ca. Wax naa ko sànq itam ci biir waxtaan mi ngi bi ñuy waxtaan, yàgg nañu seq ak yéen ab liggéey ci yeneen yu bokkut ak daayira Muxaddamatul Xidma. Magalu Cheikh Abdoul Ahad gi saa buñ koy waaj, témoignage yi ñuy jël ak yooyu dañ leen koy jox, na ngeen koy jàllale, te ànd ceeg mbégte lool ak yaatal lool, te gis nañu ni nit ñi ngi koy def ci yeneen kër doomi Sëriñ Tuubaa yëpp. Kon nag tey jii bi ngeen egg si ngeen ci biir kër Sëriñ Tuubaa ci boppam, nga xam ne moo ëmb kër yooyu yëpp. Ñii di leen dalal jàmm, di leen yaatal lool itam ci liggéey bi, parce que yéene ànd itam ak yéen, di yaakaarin ne taxawaay ba ca war bépp incha allahu bi leen ci war yéen da ngeen ko def, waaye noonu it bi ñu ci war incha allahu danañ ko def. Kon ñu ngi leen di delloo loxo yooyu ngeen tàllal, ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha waxe woon ne bu ñu leen tàllalee benn loxo na ngeen leen tàllal ñaar, waaye ñun bu ñu amoon lu ëpp ñaar kon ñu ngi leen koy tàllal, ndax dafa nekk barab bu am solo, ndax barab bu jàllale ko ay xibaar la, te barab bi it barabu xew la, maanaam barabu événement la, yu bari dafiy am, te yi fi am it murid yëpp dañ koy soxla, ni ko murid yi ci biti di soxlaa di ko seetaan ci site yi ak yeneen, ni la ko murid yi nekk ci dëkk bi itam di soxlaa. Te ñu bari ci dëkk bi événement yi xew fii, ñii waa dëkk bi dëgg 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 duñ mën a jóg di ñëw ci barab bi, ndax ña ngay toppatoo seeni gan, ña ngay def seeni yeneen yi ñu war a def. Bu boobaa nag la leen koy jot li ñoom dana nekk lu am solo. Kon loolu taxawaay yooyu ñu ngi leen ciy sant, parce que yéene ànd ak yéen, di leen wax ne barab bi moom bu ubbiku la ci ñëpp. Li Cheikh Saliou Mbacké daan wax, du nu fekk lu Yàlla yaatal ñu di ko xatal. Kon li am solo rek te mooy wax nga ko léegi, mooy barab bi dafa làmboo ay teggin yu mu laaj, làmboo ay warma yu mu laaj, te yooyu yaakaar naa ne wax nga ko léegi, kenn du leen ko jàngal. Ci njabootu Cheikhul Khadim ngeen bokk, juddoo ci dëkk bi, yaroo ci dëkk bi, seeni wayjur juddoo ci dëkk bi, yaroo ci dëkk bi, ñu yar leen, jàngal leen. Kon la fi di teggin yu ñu war a sàmmonte la, doonut luñ leen di jàngal. Yaakaar naa xam ngeen ko, te am naa rafet njort itam ne da ngeen doxee noonu. Ci loolu nag fas nañu yéene kon ñun itam lëkkaloo ak yéen ci fànn gi nga xam ne ci ngeen di liggéey. Lépp loo xam ne amati na fi ci événement, Cheikh Abdoul Khadir ngi nii, dana xam naa du ñàkk kenn ci yéen koo xam ne moom lay coordonnel ba lépp lu amati.
Mën nañ koo tàmbalee sax ci waaj yi ñuy laltaayal waajtaayu màggal gi, waxtaan yi ñu fiy def, nga xam ne dañ fi def ay waxtaan yu xaw a takku di ko waajale màggal gi. Am na ci benn bu mag boo xam ne dañ koy ànd ak comité d'organisation bi, at mu jot dañ koy def. Yooyu yëpp danañ ko mën di kii ba ci interview bi am ci biir màggal gi, siyaara yi, nangam yi, yooyu yëpp yu ci bare bare incha allahu taala dana ci mën a jàppalante ak yéen. Su jàllee it gàmmu gaak yeneen ya ca ajoog yeneen événement yi amaat ci barab bi bu mu ci mën a doon rek, incha allah danañ ci jàppalante ak yéen ci na nga xam ne noonu la ware. Kon daal ngeen xam ne barab bi moom seen barab la, ñi fi nekk itam tàllal nañ leen loxo, seen i bokk fi nekk, seen bokki taalibe fi nekk, yoo xam ne itam seen dund gépp dañ ko jox Sëñ Tuubaa ngir parce que ko yéene liggéeyale. Waaye ci biir liggéey boobu it ñu ci tàllal loxo bépp seen mbokki taalibe yi nekk ci biir ak yi nekk ci biti yëpp. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin, xëy na lii day luy door a jot, lu jot nag dañuy wax ne yomb, waaye ba mu waree am sax yàgg na, ndax même bokki taskati xibaar yi nga xam ne ñoo nekk ci gox bi yëpp, lu mel nii am na suñu diggante ak ñoom, ba jàppalante gu am solo la ñuy jàppalante ci lépp lu fi mën a am. Waaye lépp itam day jaar ci wenn yoon woo xam ne bu génnee ñëpp gis seen gis ne lii mooy li yelloog barab bi, mooy li war a génn. Noonu ñu ko defee ak ñoom nag, wax dëgg Yàlla war nañ ko mën a defee ak yéen, ndax yéen ci bokk ab ay taxawaay rek. Te ñoom sax am na ci ñoo xam ne xëy na ñeneen lañ fi nekkal ñu nekk ci biti, waaye ci njabootu dëkk bi lañ, ci njabootu yoon bi lañ. Moo tax wuy si nañ ci woote boobu ba ñi ngi koy seq ak ñoom. Noonu ñu di ko seqee ak ñoom nag, noonu lañ ko war a seqee itam ak yéen ñii. Fii daal ay production yu noppi dana fi am, yoo xam ne yu mën a jariñ jullit yëpp lay doon, te yéene nañ jullit ñëpp jariñu ci biir réew mi ak bitim réew. Niñ koy joxee nag télévision yi nekk ci biti dëkk bi, di ko joxee télévision yi nekk ci bitim réew, noonu lañ leen ko yéenee yéen ñi nga xam ne sunuy njaboot ci yéen la ñuy seetaan. Kon nag ñu ngi leen dalal jàmm, di leen wax marhaban bikum, ahlan wa sahlan, di ñaan Sëñ Tuubaa mu nangul ñu liggéey bi. Wax na ko léegi, ñetti bayit rek doy na sëkk ci na liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Mooy bi muy waxee ne bi wax na ko léegi, waqdi xawaaij allazina daamu fi xidmati wa hab lahum maaraamu, boobu jar na ko. Inna allazina saara'u li xidmati fa lahum diyaar wasal jannati, boobu itam jar na ko. Fa kullu man xadamani aw zaara fa najjihi waxfir lahu aw zaara. Loolu lépp nag ku ko faggul ab taalibe ci ab liggéey, wax dëgg Yàlla kenn wërtuta nelaw, kenn wërtuta lekk, kenn wërtuta def lenn te jaarewu ko ci liggéey la ko Sëriñ Tuubaa. Kon lépp lu ñuy def rek dañ ci yéene liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa. Kon nangoo rek sun lépp dana baax àdduna, dana baax àllaaxira. Ñoo ngi leen di sant nag bu baax ci jéego yi, di leen gërëm bu baax, di yóbbante nuyoo itam ci bokk yi nga xam ne ngeen moom ñoom ngeen fi teewal ñëpp, di leen wax ne liggéey bi itam agsi na, des na leen ko defal ci liggéey bi Sëriñ Tuubaa bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.